Wally jege ko, lu baax la si Wally wala lu koy yàqal la? Noonu ñuy wanewee vie privée, xam nga, di ko jay, pas jay sax, waaye di ko yëkkati. Xam nga, award yi ba mu ñëwee waxuñu ci, kiiwuñu ko. Lan moo ciy sa xalaat daal?
Dañoo yeb.
Kàmbaluma la nag, kàmbaluma la.
Non, man am ragaluma loolu. Yow tamit, yow man maay seen papa. Laajal lu la ne. Xoolal, man dama ne dañoo yab Omaro, yab Met Shop, yab Ñaaxarañ Lo, waaye Wally Seck li ko neexul kenn wanewu ko. Waale ngi doxaan, dañoo wane doxaan. Danga mus a gis ko wane gelu Wally? Te Omaro xamal na Wally gel, Met Shop xamal na Wally gel, Ñaaxarañ Lo xamal na Wally gel. Lépp lu ñu wane ci Wally moom la neex. Wàcc ci oto bi, lu xeeree ngi ne ñu nangu yëpp yaa bokk seen baay, muy muuñ, moom la neex, moo bëgg mu feeñ, mu feeñ. Lu neexul Wally du génn. Kon Wally moom la neex. Waaw, lii lan la ni Mina Saliou? Dama wax ma ne Wally kenn génne lu ko neexut. Neen bàyyi Omaro, bàyyi Met Shop, bàyyi Ñaaxarañ Loo, seen téléphone leen am. Dëkk bi métti, ñi koy gérer ànd ak artiste bi ba seen mbir neex. Waaye Wally Seck lim nekkee ci dëkk bi lu baax yépp, lim bëggul génn. Da ngeen mës a gis ñu wane Wally muy dem sëriñ ñaan wala sangu saafara? Xanaa du sangu ci dëkk bi leen dëkk nag, rumeur yaa ngi daw. Waaye Wally ñu ngi koy wane ci oto, bu sañsee, bu téyee caabi ji, bu ñuy takk musóor gi. Lii la ñuy wane parce que lii leen bëgg mu feeñ, ñooñu wane ko dem. Plateforme nag, ku ko amee di wane lu baax, war caa am lu baax. Ñaa am na ci ay visa, mu ngay tukki. Met Shop siiw na ci. Met Shop su toog ne barki Cheikh Massamba, ku koy faale? Mais Cheikh Massamba am yooyu ak lu xeeree ngi nii, lii konkorong moo koy toj. Faaw mu am ku ko jëmmal, mu soxla Wally Seck, Wally soxla ku feeñal mbiram. Partage la. Wally defalul Met Shop dara, Met Shop defalul Wally dara. Ànd la boo xam ne it's a win-win situation, gagnant gagnant la, point. Noonu la Omaro mel. Omaro lu ko yóbbu woon suba teel, bëgg lu mos ak lu mu am. Bi mu gisee boppam ci Wally, demut ci Wally. Bis bu Wally tëjee, Yàlla ubbil ko feneen. Omaro déggu leen ko woon ci yetta saay, jëlutoon doomi Cheikh Béthio yu góor yi ñoo am ndam. Waxut Aïda Diallo xale xeli xale ma jàpp. Omaro nit la koy dund rek, moom dafay dund. Wally defalut fi kenn dara, vice versa la. Oto Wally bi, ku ca mën a dugg te neexut Wally? Met Shop ci biir oto bi lay toog. Délégation Wally buy dem muy photo, bu neexutoon Wally du génn. Lu leer laa leen wax. Musuloo gis ñu wane Wally te jekkul. Image boo xam ne neexul la, Wally la neex. Kon yabaate biñ yab Met Shop, yab ko Ñaaxarañ Loo, yab ko Omaro, dafa war a dakk te ñu wax ci Wally. Moo bëgg ñu wane ko, mu ngi def luñ wanewut.
Sëñ bi, man tamit am naa question. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Naka nga def? Ziar naa la, sëñ Ahmed.
Maa ngi ni. Waaye yow, dinaa sol wala duma sol?
Di nga sol kay, waaye ay Tata Rox mooy décider de. Man dama ko bëgg, ñemewuma ko. Bàyyi jàmbur. Sama question mooy, dama koy wax en général, lan nga xam ci jigéen boo xamante ni mu ngi sëy ci këram, moom mooy buuru këram, am jëkkëram, ay nit di ko fréquenter saa su nekk te amul fit wax leen sama kër heure yi bu fi kenn ñëw, te yow yaay sa kilifay kër, nga war a utiliser nit ñi pour ñu waxal la pour nga dàkk ñiy fréquenter sa kër? Lan nga xam ci jigéen boobu? Lan moo tax mu war a am comportement boobu ba amul fit dàkk nit yuy ñëw di fréquenter këram?
Foo jigéen ñi dañ ciy teg suñ baraam, dafa foo. Gis nga, watawaaso bil xaqi la Alquran wax. Suñ paree nag, watawaaso bi sabri. Boo mënalut sa jëkkër dara, doo mënal say xariti jëkkër dara.
Dégg naa dëgg.
Jeeg da ngay poñe sa jëkkër. Am na heure boo xam ne heure famille la. Da nga war a tiim say doom ñuy seetaan Mickey, ngay raay seen bopp di waxtaan ak ñoom. Bu ñuy tëddi, nga tiim seen bopp, jàng ci ayatul kursi yi ginnaaw julli ñu tëddi. Famille dañ koy toppatoo. Waaye yow su fekkee dangaa foo, bëggoo sa jëkkër mais bëggoo sa xarit, di nga nekk seen biir di jaxase, luñ la waxal yow la. Jigéen da ngay am personnalité ci sa biir sëy. Commencé ci kaw lal ba ngay amee personnalité, ci biir néeg bi ngay amee personnalité, ci biir kër gi ngay amee personnalité. Mën ngaa nekk ak sa jëkkër ba mu xam la, respecté la, respecté boo xam ne bu 11 heures jeexee xarit du ñëw. Xarit buy waxtaan dafa am heure, heure waxtaan am na.
Waaye yow sa kër gi 4 heures du matin sax su ñëwee nga ne yow jeeg nga di togg ko, ku ne nga kii, ñi nga wéef ci ron, ñi nga nangam, ñi nga làq, ñu jox la information nga nëbbu. Pare ne yow jeeg nga, da ngay sëy, ñu ne moom daal dafa baax. Foo.
Moo ma jaaxal.
Jeeg bu fi foo mënaloo sa jëkkër dara, doo mënal sa xariti jëkkër yi dara. Waaye man maa moom suma kër, suma jëkkër laay oo ba mu ñëw: "Bébé, dama soxla heure de famille." Ñii neen ma baal. Mënuloo def. Ma jug ma ne na ngeen def, baal leen ma, fay télé bi, du ngeen ma baal ma waxtaan ak suma jëkkër. Ku ci am ngor ak xel dootoo ñëwaat. Faible ak faux rek. Waaye jeeg bu faible foo, di nga régler sa kër ba mu ne kocc ne kororoj, te doo génn ci internet bi, doo ñaan baat, doo tas. Nii laa gisee question boobu, lii mooy suma réponse.
Lii mooy dëgg.
Waaw, ba tey mën naa ne Cheikh bi, ziar naa la, bége la.
Waaw, Mina Saliou, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax. Xam nga man dama ne woon gars yi, man kaa yi dama ciy génn ndax instant bi Yàlla nee na, yonent bi nee na rek laa toogi. Bu dee Yàlla dëgg la bëgg, man daal damay um sama koor, mais il faut ma am sama ñaari question yu ma rek yóbbante waale rek ni la yóbbaaleel ma ko ab sérité. Tontoo lalal yow sama tons international bi ci loo ne yaa ngi baax. Rimis sama nawle, yéen a ngi ci jàmm. Si sëñ bi.
Waaw.
Olof Njaay nee na mag jar naa bàyyim cim réew.
Dëgg la.
Tey yow Wally, position bi mu nekkee tey, bu fekkoonte ne yow yaa nekk ménagère Wally Seck tey, loo ko war a mën a digal ak loo ko war a mën a xelal ci moment bii mu toll nii pour mu mën ko dund? Dama lay laaj kese nag te des na baneen.
Moment bii man waxuma la manager sax, mais su ma jotoon noppi Wally boobu, dama ko naan lu ci njëkk, organiser sa famille ba mu tàqale koog sa showbiz. Ndax Wally yaay la, baay la, yaayam dem na, baayam dem na, muumi dem na, mu wéet lool nag, mérito ndimbal ak jàppale, parce que nit rek la, day am ay sentiment, day mer, day kontaan, day déconner, nit la. Gis nga bu dalee mu jël jabaram, joué loo ko rôle bu importance ci vie personnelle am. Lépp lu dul showbiz jabaram amee ko, ndax jigéen joo sëyal sa kanami yaay, sa kanami baay, bu sa ndey ak sa baay dee rek, palaasu yaay la taxawee. Kooku bu la bëggul, yërmande dina fa des. Bu yërmande jeexul, mbëggeel dina des. Bu mbëggeel ak yërmande jeexee, kóllëre dina des. Pour sa doom yi bana mën a nekk exemple comme yow ni la Thione Seck yare. Muy benn. Ñaareel ba, ñii di wax ci internet bi ne ñëpp lay taf suma wet, parce que Wally bu coow li jeexee mu fay, dàqute woy woykat bësu Wally am doole. Mais boo tegee musique rek, mélodie, ah, lu tax mu dem concours bi remporté wut ko? Wally musta gagné concours international. Musique bi des na, mais xorom ak bayre Yàlla koy maye. Yàlla la Yàlla, Wally la Yàlla may bayre ak xorom, mais musique ak mélodie képp buñ ko tegee ci dëgg par loo jeex, Wally dàqute woy ci réew mi. Mais nag bu showbiz ñëwee, Wally mën ñëpp, mooy bàyyi ñëpp, fu mu tëgg mu fees, amul jot. Lii mooy dëgg. Waxkat yi danga leen di bàyyi ñuy gën a mos, di gën a wax, ndax ñoo la taalkat. Am na yenn musicien, du ma tudd kenn, buñ amoon coowkat yi Wally am, nga xam ne ñoo dàq woy Wally téeméer yoon. Mais nag ñooñu danga leen di bàyyi ñuy wax. Soo paree ci loolu, leneen li nga war a def, nga ut manager. Njaga Oro mën a tuta doon manager Wally. Wally ëpp na ko weccikati xaalis, lu mu mënal Wally? Yow amoo relation internationale ak ay musiciens, waaye manager boo xam ne ay ñoom Mbàkke Jum, danga naan elo Rihanna mu wuyu la, nga jël Wally boole kook Rihanna, benn featuring, d'ici 5 ans Wally doon international. Ndamal Afrique la, ñun dañu bëgg Wally.
La li ma bëgg dégg la laay dégg nii.
Mais Njaga Euro mu nga toog ci deux voies yooyu noonu, jugee ko kii di lijjanti Njaga Euro, mais na lijjanti financière Wally, toppatoo xaalis bi. Mais Wally dafa soxla ku ko manager, ndax léegi ëpp na Njaga Euro. Wally mu ngi ci diggante national ak international, foofu la toll. War a dem tey Mozambique, woykat yu mag yi mu featuring ak ñoom, làkk olof te mélodie bi dem. War a dugg France, war a dugg Amérique. Nga xam ne tey boo ñëwoon New York, nga dem Youssou Ndour, woy yim lay wéy day mel ni déggoo olof, mosoo ko dégg ci àddina. Mais grand bal bu ñëwee lam lay wéy, da ngay foog ne kii ngéwél géwél rek la. Donc xoolal Viviane, coowam bariwul, kenn yor communication muy Pape Cheikh Diallo. Ñi si des yëpp dañuy forcer suma yaay la ak man Viviane, mais kenn yor communication. Saa yu demee international gagné ko, ñëw toog. Lan moo tax? Dafa miinanteeg ñuy defar musique internationale, muy collaborer ak ñoom. Man lii laay digal Wally.
D'ici 5 ans mu téye musique bi ci loxoom balaa Youssou di génn àdduna am ku ko doon. Mais Nii nu Wally di demee nii, day dem ba national bi sax pour mu am contrat day jafe, parce que daaw galaa yu mag yëpp Wally tëggut ko ci réew mi.
Dégg naa la.
Ministère de la santé, ministère de la nangam, Wally tëggut galaa yu mag yi. Am na musicien bu ko tëgg te archive yaa ngi. Donc man noonu laa ko gisee. Ah, question bi noonu laa koy tontu. Beneen bi lan la, Mina Sall?
Waa, léegi tey jii artistes yi moom ñëpp a sikk si ñi ma ko sañ a wax, mais est-ce que tey jii Wally war naa mën a am lekkam di ko indi ci biir kër gi? Loolu bokk na ci respecté sa jabar wala manque de respect sa jabar?
Lan mooy lekk maafe wala lan?
Ak lu non war naa mën a am ab gelam di ko indi ci biir kër gi. Non, may ma, war naa mën a am ab gelam di ko indi ci kër gi ba jabaram di ko ca fekk. Loolu est-ce que tey jii loolu war na koo mën a def ci këram wala bu amee lu may leen ma, damay poser samay question de ci artiste. Soo amee tey jii koo xam la, war nga ko mën a indi sa kër wala war nga ko mën a yóbbu faneen?
Maanaam loolu da ngay laaj ci question rek wala lu am la?
Dama lay laaj exemple, dama lay jox.
Oh, Exemple, d'accord, mën naa cee tontu.
Comme tey.
Non, non.
Comme tey waa, xam nga dama ni la, dama la bañ, dama ni la may wari monsieur, dama ni la waykat yi ñëppay def te ñëppay doxaan, mais est-ce que tey soo amoon sa benn lekk boo xam te ne mu leer la kii sa lekk la, di nga ko indi si sa jabar sa kër wala di nga ko gàddu di ko yóbbu faneen? Loo ci war a def te nga ni artiste nga ci bu dee respecté nga sa jabar?
Dinaa tontu, mais yow lii laajte rek la wala fee la lu am la?
Laajte la.
Oh ok, laajte la, kon ñu tontu. Maanaam góor, dama wax ma ne góor, jigéen war na koo jéggal lu nekk, dépasse bu manqué, daanu bu gaaw, xuloo, mais infidèle jigéen waru ko jéggal góor. Infidèle nag mooy lu mu def te yëgoo ko, nga dox ba am ci preuve, loolooy infidèle. Mais sa biir kër loolu du infidèle, loolu yabaate la. Te yonantu den koo tooñ mu muñ, ñu tooñ ko mu jéggale, ba Yàlla na ko gàddaayal dem Medinatu Munawwara. Waaye ba yabaate amee, Yàlla daf ko ne téyel jaasi fayu. Yabaate kenn du ko jéggale, des koy faj. Yabaate nag weesuwul kër gi ñu bokk man ak yow, nga indi fa jigéen, simmi sa tubéy na nga koy simmee ci man, di ko dóor na nga may dóoree. Loolu moom ku ko def war nga koo siixlu. Te islaam boo dem ci attekaay diine yépp, sëy bi day tas automatiquement. Bu dee ci laajte rek la, ci tontu rek la, lii mooy suma tontu man ci loolu.
Li ko metti ba tax mu taal laay fam te nga ni Wally sa xarit la, Wally danga koo bëgg. Est-ce que tey nii mu taalee laay fam taxaw di wax li ko metti, jëlul woon téléphone am toog ci suuf woo Wally wax ak moom, gënta woon sedd ku ne di ko coot cootee ñu koy yaal yaale? Bu dee nit ki sa nit la tey, yow Ahmed Cissé, Wally sa nit la, ñi nekk ak Wally def nañu loo xamante ni metti na la, yow di nga jël sa live taal ko taxaw di wax, wala da ngay jël Wally ci suuf, wala nu mu demee noonu, te nga ne nit ki yow da nga koo bëgg rek te Yàlla rek tax, bëggewu ko ngir doomu aadama?
Xam nga mer noonu borom la, ku mer doo ko conseillé, parce que sa siddiit yi dem ci sa xel mi jaar sa xol bi, seytaane moom lay xacc sa bëti xonq. Ku mer aw ma conseillé ci moom, parce que mer noonu borom la. Yow mii laajte ak man, mës ngaa mer def lu la neexul, mais boo giifee bàyyi. Comme dafa meroon, ngant la muy benn. Ñaareel ba, est-ce que loolu du la wan ne kon amul cër ci noppi artiste bi, le fait que muy jooy ci réseaux sociaux yi? Ndax ñi am cër ci Wally duñ dem réseaux sociaux. Est-ce que laa wax dama tontu ak laaj muy benn. Ñaareel ba, gëw ma ne Wally la doon waxal. Pour man dafa am ñu mu doon defanteel te amu kook ñoom, mu taal live am live fal leen, parce que léegi live day faj naqar. Da ngay toog rek nit ki la nga wax ay bal kontaan naan li ma ko wan moom kay lekk rek la ko deful, yii diw xaw na rey diw. Live yi léegi arme la. Est-ce que nekkul dafa meroon di xeex? Donc ñett yi laa ciy tontu.
Maam, peut-être benn contribution ci Mina li muy wax, Cheikh Ahmed. Am na ñoo xamante.
Mina Saliou, ñu ne nga wax turi gel bi wala Rimus pour coow li jeex. Gel bi kan la woon? Continuer yow nag.
Ñu loolu amul lu leen ah, wala boog yéen sama gars yi di ngeen génn ci li ngeen ne yéen.
Mina xamul tur bay joxe tur.
D'accord, kon continuer leen.
Am na ñoo xamante ne ñu ngi ci internet bi di yuuxu Wally, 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 te jegewuñu Wally. Comme Cheikh bi ni nga ko waxee, am na ñoo xamante ni amuñu cër ci Wally, te Wally aussi boo ko xoolee da ngay xam ni kuy def lu ko neex la, lu ko neex lay def. Nit mënu ko wax bàyyil diw. Keroog Pascal mu ngi koy wax ci waxam bi mu yéegee, man maa ngi fi nekkoon, tonton la xàmmee na ma.
Lu ko neex lay def, nit mënu ko wax bàyyil diw mu bàyyi diw. Soo ko nee bàyyil diw, ci lay gën a mën a ànd ak moom. Pascal moo mujjee am lu ko naqari ci entourage Wally. Am na ñoo xamante ne am nañ lu leen naqari ci entourage Wally ba ñu génn sori Wally, ndax mënuñu koo wax bàyyil mu bàyyi, mënuñu ko wax defal mu def. Nit nag soo demee ba amoo benn benn influence bi ngay mën a am ci moom, da ngay mën a retirer sa bopp, nga toog di ko seetaan. Pascal, ku la wax ni demal nga signer sa CDIB nga liggéey, waxu la lu dul waxu la luy dëgg. Demal nga liggéey sa liggéey ba Wally bu la gisee di nga mën a dem ak moom ba pare, respect bi di la gën a yokk. Demal nga liggéey sa liggéey, nga signer sa CDI, nga nekk ci sa liggéey. Teewul Wally fu mu nekk mën nga ko fa fekk, nga mën ko défendre comme ni nga koy défendre, mais dina fekk yow tamit nga yor sa liggéey ba mën a diiroog moom mbagg wala nga mën a xaw a tolloog moom. Am na foo xamante ne fi nga ko fay teg.
Pascal am na liggéeyam de.
Waaw, mais bële passé dafa wax ni dafa wo CDI, mais signé wul CDI ndax Wally, parce que dafa bëgg fu ko Wally woo mu wuy ko.
Waaw, kan mooy Nabou Sarr?
Nabou Sarr mooy xale bi génn démb. Nabou Sarr mooy xale bi génn démb di attaquer Pascal.
Tey naa faramaareen xaw ma.
Nabou Sarr. Nabou Sarr mooy ki génn, mooy gel bi, mooy pourtant day lëmbal de, mooy ki doon lëmbal noonu biñ ne suba la Adidas Arena Wally Seck bi. Kati Sarr, Kati Sifal.
Waaw, bële passé Rimouche, Pascal mu ngi wax ni dafa amoon na possibilité am CDI, mais bëgg ko signer parce que dafa bëgg fu ko Wally woo mu wuyu ko. Loolu man duma ko teg fenn. Damay defar sama bopp toll foo xamante ni tey ji Wally moom moo may soxla, mais man duma ko soxla ci un euro, duma ko soxla ci daraam. Damay mën a tolloog moom, man nekk nawleem. Am na fooy toll comme àdduna bi nawle alal lañ koy xoole wala position lañ koy xoole. Damay dem ba liggéey sama liggéey ba am fu ma mën a toll. Wally su ma ko waxee dina mën a dégg, su ma ko mënee wax bàyyil mu bàyyi, parce que Ilimaan Laam su woowoon Wally ne ko bàyyil dina bàyyi. Abdou Aziz Ndiaye su woowoon Wally ne ko bàyyil dina bàyyi, defal dina def, parce que ñooñu ay nawleem lañ. Comme nag nawle mooy dooley poche, damay dem wuti sama dooley poche ba taxaw fu dëgër. Su ma la nee defal nga def, su ma la nee bàyyil nga bàyyi, su ma la mënee conseiller di nga dégg. Àdduna bi foofu lañu toll. Amal sa fulla, nga dem def li ngay def, nga taxaw am sa position bu baax. Wally na nawleem fu mu ne nii, waa yow yaa gën a sonn ci Wally. Pascal, man demoon naa Paris, dañ lay gis da ngay daw dem defar say t-shirt. Loolu c'est bien beau, rafet na, mais defaral sa bopp ba pare, nekkal ci sa bopp ba pare. Àdduna bi dañoo toll foo xam te ne bopp sa bopp la. Am na ñu nekk ci li nga nekk nii, am na ñu fa nekk di ko di rey seen bopp, te tey jii Wally daa tax ñu bàyyi lépp dem gàddaay, ndax lu ñu am ci Wally dañ déception rek lañ ci am, ndax entourage Wally. Wally ku baax la, mais entourage am moo doy waar, te moom tamit dafa dëgër bopp, bëggul ku ko wax dëgg. Danga koy bàyyi di ko seetaan, nga ne ci sa bopp, égoïste tuuti. Lii laa amoon li may wax. Pascal, li nga wax ñëpp la ciy dimbali, ñëpp la ciy topp, parce que tu as raison, mais boo demee wax ak nit.
Waroon nañ ko mën a lijjanti ci seen biir, ci biir kër gi, mu bañ a ñëw ci penc bi. Bu dee nee nga da nga bëgg nit ki.
Mais wax ak kii dégg, wax ak kii dégg.
Non, déglu ma expliquer la. Wally ñi muy nekkal ñëpp déggal nañ ko, mais man Pascal génn bi mu génn nii mere naa ko ci torop, ndaxte du woon yoon mu koy def. Nit lu la mënti metti ci këru àdduna, bala ngeen di ñëw ci penc mi, fekk na ngeen lijjanti ci biir kër gi ba mënta nga xamante ni mënta gisu leen benn solution, ngeen indi nag ci toile bi ñëpp mën ci jot. Mais loo xamante ni tey jii bu waxante woon ak Wally, Wally waxantee ak ay nitam, ñoom ñëpp ñu toog, kenn ku si ne nga wax li la metti, kon bu boobaa du demee nii, du demee nii. Mais danga ni da nga bëgg Wally. Xoolal Adamo tey mi taxawoon naan dafa bëgg Wally, tey bi mu fi kaawee Wally, tey opportunité bi mu amoon ci Wally Seck bu amoon 100%, léegi 20% bu ko fa amee bari na. Te loolu dalay yàqal ci sa nit, te nee nga nit ki sa nit la, te yow yaa ngi liggéey, yow lijjanti woo ci moom dërëm, lijjanti woo ci moom ñaar dërëm, parce que xam naa ne yaa ngi ci live bi toog di seetaan ak di ñu déglu. Mais nekk nañ li nga xamante ne xel du jëriñ leen lu dul xalaat. Mbir lu mu metti metti metti, fii amul lu nu mënta lijjantiwul ci suuf. Fii lu nu mënul lijjanti ci suuf, xam nga lan la mënul lijjanti ci suuf? Xanaa dee goo xamante ni gars yi mën nañ ko dekkil, gisaguma ko. Mais amul lu nu mënut a lijjanti ci biir suuf. Loolu mënoon ngeen ko liggéey, nga ni ko Wally ba nga ni ko naam, nga ni ko say entourage kat, ah, lii ak lii ak lii moo ma ci metti, lii tey lii moo tax nga perte lii, lii moo tax nga perte lii. E bu ki amee si déem andi buy ki andi Dakar, bu ñu boolee bu ëllëgatee la tax nga ñàkk ka, du tax ngeen ñàkk ka. Mbooloo mooy doole. Mais yow li la metti nga ñëw taal sa live taxaw di wax lu la neex naan lii diw ak diw ak diw. Non, diw ak diw bu ñu la defee lu la metti aussi, oo leen, yéen a bokk seen wàll, da ngeen bokk loo xamante ne mënoo leen ko séddoo. Lu ngeen mënta séddoo nag, kenn ku se da nga naan te ñàpp mën la ñàpp.
Loolu mooy nit. Mais Pascal instant bi nit, bien vrai que lu nekk ci xol feeñ ci kanam, mais xëy na amaana que da nga buure, da nga fees ba tuuru, moo tax nga taal sa laay dem taxaw di wax. Mais def nga erreur, def nga erreur. Tey jii bu fekkonte ne da nga doon wax lu la metti, mais jàppal ni sa nit nga wili pande, parce que yow tey jii sa live bi nga taal moo tax tey jii problème mu Wally Seck yëpp suleeku. Est-ce que tey live boobu mënoon naa ñàkk?
Tey à voir. Ñee ñoo bëgg jaar si ñee ñoo bëgg jaar si live bu Pascal pour indi fi ay wax.
Yow Mina,
Mais foofu lañ ko jaarale. Non, foofu lañ ko jaarale. Eh wuy ma caraxu, da nga may déglu ma expliquer la, da nga may déglu, foofu lañ ko jaaral, da nga may déglu wax ji. Xam nga tey ji problème mu Pascal live bi mu taal fa la ñu jaarale wax.
Waaye yéen kon maa ngi leen di bàyyi yéen, maa ngi ci suuf di tapoter.
Mais sëñ bi.
Merci wa.
Cheikh bi wuyu.
Xaaral.
Ah.
Dama am lu ma la bëggoon laaj, bu tëj sama micro ma laaj te est-ce que du problème Pascal, problème bi mu taal live fam moo tax ñu am occasion laale problème mu Wally Seck taf ko ci problème mu Pascal?
Dañ koo bëgg a jiiñ loo xam ne loolu Mina ñëpp xam nañ ne dañ koo bëgg a jiiñ loo xam ne.
Waaw, léegi nag li mu taal live fam wax li ko metti moo waral lii am. Oh.
Waaw, loolu kay ñëpp xam nañ ko. Live bi mu live keñ moo tax gars yi mere ko, bëgg kaa sipp affaire problème.
Jërëjëf, loolu laa man ko tey bu ko lijjanti woon ci suuf tey kon kenn du ko jiiñ dara ba di ko buux ak naan ko moom moo wax Ahmed Cissé li moo wax Ahmed Cissé laa.
Non.
Mais maa ngi ci suuf di leen tapoter.
Kenn waxul kenn dara.
Acca.
Dama oor man, maa ngi ci koor gi de. Dama xiif Te dama live 2 heures de temps ba pare door a ñëwoon pour leeral lii.
Ah, kon dogogo.
Mais maa ngi ci suuf di tapoter.
Kon
Yéen bu ngeen ma soxlaa da ngeen may yéegal enough enough.
Ñaanal ma bu baax a baax.
Incha Allah, Seck Ali Seck si nginaar, yal na Yàlla defal la jàmm, kontaan naa.
Jërëjëf, nekkal si jàmm.
Rimous, jërëjëf.
Kontaan naa.
Lalal basang yéen ñëpp, jërë ngeen
Yow da ngaa baax, doomu ndey Pape.
Bye bye.
Ah.
Bye.
Chéri bébé baax, jàmm ji bari ci yow, jaajëf.
Li keñ leer na. Léegi duulkat bi, comme ni ma leen ko waxee, Njoogu Mbaay la. Njoogu Mbaay moo duul duul bi. Pascal génneewul benn wax. Coow li ki ko duul mi ngi ak yéen.
Rimous même yow la meilleure, la meilleure. Yow kaa bi mën naa ci nekk de A à Z. Nga bëgg wax ni Mina xamul fii dara. Papa yow it nga ni Mina toj na toj toj ay toj toj rek lay wax, te Mina li mu wax moom mu xam ko. Ah yéen sama waa ji, bàyyi leen nekk dulkatu mbarakata waay. E sama gars yi, ba ci kanam, maa ngi wàcc ci suuf.
Ngac, ok, Ngac, maa ngi lay bëggee, mon frère, maa ngi lay nuyu. Naka mu Ngàcc Ngàcc dee